Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Mooy ki nga xamante ni mooy le phénomène du peuple. Maam, Yàlla mooy dogal lu ne ak la cay war a xew ak la cay war a am. Yow, bu nit ñi dee xool phénomène, bu nit ñi dee xool miracle Yàlla sunu borom, dinañ ko xool ci yow, ndax Pikine gii fi nga juddoo, fi nga màggee, partir ci rien du tout. Tey bu ni woon diwoy papaam commerçante la wala commerçant la, ñu mën ni kookoo ko def li mu doon. La waykat ba way Thione Seck moo mën a way, nee na mooy fekk leer mu def lëndëm, waaye mooy fekk lëndëm mu def leer. Yàlla moom moom alalam, moom moom ay doxalinam, moom moom ay dogalam, di ko defee ni ko neexee. Dangaa màgg fekk fi marché Zinc, ngay màgg ci âge di fi fekk ay nit ñu jiitu la fuuf, nekk laa jaay, seeni doom ne fi, ñoom it ñi ne fi di daan jaay ci marché Zinc bi ba tey ñu ngi fi jaay. Waaye nag Yàlla dogal ne bu nee jaay vente, xel yëpp ci Mame Ndiaye Savon la jëm. Bugguma laa catu sax, waaye nag dama bëgg nga xam ni fierté nga ba pare. Yàlla xam boole yàgg animas ay xol yu rafet ngeen yor. Yéen na gars yi def attention ci yéen, parce que bu leen neexoon Yàlla def leen ni mu leen def ba pare ngeen yor ay soo kër. Man tey laay mos a jàkkaarloog moom nii, te Pikine laa dëkk, mu dëkk Pikine, dañ daan séenante rek à l'écart. Mais dama ni ndeysaan damaa bëgg a wax dara. Maam bu ko neexoon ku ñëw, mais maam leneen sax lañ koy jiiñ, xol bi dafa rafet ak dafa wàcce boppam ak maam kañ lay doon lii ak kañ lay nekk nangam. Mais xam nga lu war a loolu? Xol bu rafet, xol bu rafet bi nga new nag moo tax Yàlla sunu borom teg la. Sama gis barki démb am na ku jigéen ku ñëw ci yow, xamuloo lu ko indi, Yàllaa ko wotal ba ci yow. Te ñooñu Yàlla def na ci ñoom lu ne, te lu ne ku ne ku ne lu ne ku ne nga ci. Sama rakk ji nag Fallou Ndiaye, dama la ko dégg, ndax li may wax rek, moom ci koñ bi fii, koñ bii mu ñëw fii, fii la juddoo. Xoolal kër gee ca àngal ba, kër ñoom Baara Mbaye mais ak Cuuna ak Fadem, moom mii fa la juddoo, yaroo fa, màgge fa. Kon bu dikkee fii ci mbedd mi show, lii du hasard, dara du hasard. Waaw Mbaye di nekk ñoom. Xam nga Wally Seck day def boo juddoo fekk bàyyi mu dem Medina ca kër maamam, waaye yow booy def mbedd mi show ñëw fii sa koñu maam, koñ bi nga juddoo, fi la ngéntee, fi nga màggee, fi nga fekkee baax, mooy dara du la téye.
Merci.
Sa yaay toog nee nag di ñaan.
Merci.
Sa deuxième yaay Dama Njaay toog nee di ñaan.
Damay jaar ci loolu.
Waaw.
Parce que li nga wax dafa grave.
Muy.
Dañu créé Mbedd mi Show.
Waaw.
Lii créé wuñ ko pour ambiance rek wala bëgg foo.
Déedéet.
Dañ ko créé, dafa am concept.
Te dara du hasard.
Loo xam ne ci vacances yi la ak biir été bi.
Xaw ma ku la dee lii.
Géej gi mbay si. Maa xam nga ni été bi duggagul, mais géej gaa ngi def ay ravage.
Dëgg la.
Te lii dañ ko def pour anti.
Dëgg la.
Noyade. Xeex noyade, xeex lab. Xale yi buñ daan génn dem ci plage yi, defe ne bu vacances jotee rek nañ dem sangu ji. Xàmmewuñ fu ñu war a sangu ak fu ñu war a sangu. Seen i waajur di jooy, ñu leen di ñàkk à bas âge. Loolu lañ bëgg a éliminer. Ñu créé Mbedd mi Show ci biir vacances yi, ñuy ñëw ba sa biir koñ, xale yi génn nank seen buntu kër, toog féexal seen xol.
Ma dolli la.
Gis ñi ñu daan gis ci télé yi gratuitement, di leen xool, di leen cons, bu ñu paree dem tëddi. Léegi nag boo gisee lii encore, ma njëkkee ko ci Mame Ndiaye, mooy moom dañoo bokk Pikine te bàyyi ci say oom.
Dëgg la.
Premier numéro bi day saf sàpp Pikine, mais waa koñ bi mbay si dama leen di baalu ak